Dem takk xale bi. Léegi bi mu takkee xale bi, dafa gaawantu dem def mariage u mairie. Bi mu defee mariage u mairie, léegi pour wan ne mook xale bee nekk, mariage blanc la def ak xale bi. Xale bi wérul.
Déglu li Rox wax Adamo, lii tey na waar, lii moom kenn xamu ko woon ci Adamo. Non Rox, yaa ngi feeñal secret Adamo, te lii moom Adamo daf ko doon nëbbu. Kon duñ def lu dégtal leen Rox te ngeen ñëwaat di leen wax bu leen fàtte abonné tey like tey partagé, ñu dégtal leen li nga xam ne moom la Rox wax ki nga xam ne moo di Adamo ak li nga xam ne moom la Adamo doon nëbbu te Rox teg ko ci table bi.
Aéroport Francfort yi, xam nga mës nañ koo wane, xaw ma foofu live na fa, xaw ma mu wane fu doy waar. Foog naa su ma jumul foofu noonu live na fa benn yoon. Fa lañ ko yóbbu. Biñ ko yóbboo ca ëllëg sala daw, ndax foofu noonu tey su fa toogaatoon 2 jours dañ koy rapatrier. Ko yóbbu ci ginnaaw aéroport Francfort bi, ndax dem na perte na ay carte séjour italien, perte na fii tam carte séjour Allemagne. Léegi nag ci la def kuñaa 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 kuñaa, ci la dem Italie, daal di dajeeg nag benn dof comme jabaram ji nga xam ne wérut, nga xam buy ree danaa ni jabar ji noonu lay reewee, wérut. Jabar ji autiste la comme moom, jabar ji wérut, wérut de. Xale tubaab bu wér 17 ans di nga dem jàngi wala nga def formation, waaye doo wër di koytu. Nga jàpp dof bi nga xamante ne bakkanam yu nëb yi, kii nga xam ne xasaw na, bakkanam yi nëb na, foo ko fekk mu nga naan furux furux, yow ngay dugg ci moom. Kon yéen xam ngeen ne ku wér du dugg ci Adamo. Xale bi wérut, xale bi kayitu dof la am, xale bi bixendet la comme moom. Xanaa xooleen, xanaa xooleen xale bi buy ree di mel danaa ma ni mujjën, waaye lii moom lakk la wala xam la? Ma ni waa lii moom lakk la wala xam la? Xanaa seetlu woo leen xale bi ne muy wérut, dof la takk, dof la wérut. Léegi ci la dawee, ci la dajeeg dof, ndax xale bi wérut, rab bi da koo xiiroon muy wër di góot jaaykatu boon yi nekk Italie, ku tëdd daal di jox sa morom, ndax xale bi day tux, xale bi ay xeer lay tux de, xale bi day tux ay xeer, xale bi tuxul cigarette, tuxul Marlboro, ay xeer lay tux, hashish lay tux, ay xeer. Barki yonent Yàlla Muhammad, ay xeer lay jël. Xeer yi moom moo tourné bopp bi noonu. Déjà autiste la ba pare di tux ay xeer teg ci. Xale bi ay xeer lay tux, day egg ca nax ma ya, day egg ca nax ma ya. Léegi xale bi dafa nekkoon ci gangster yi di wër di taxawaalu, ñuy tëdd rek, muy jël xeer yi di tux rek. Yaa jeeg papa ji nag gis doomu xaraam bu mel ni Adamo, ñu daal di ko ne ko yàllax, daal di ko yàllax, ndax bëgg a aada tàqale ko mbedd mi. Mais xale bi wérut, xale bi dañ ko doon jàpp di tëdd rek. Léegi nag comme perdre na ay këyitam, moo tax mu ñëw profito marié ak xale bi, dem di ko jëndal yéreeg dàll. Aada moo fekk dofu tubaab jëndal ko yére, jëndal ko dàll pour mu mayaat ko kayit. Aada yow yaa def lii. Xam nga am na ñoo xam dañuy fekk clochard tubaab sang ko, daa di koy defar, nekk ak moom, yóbbu ko mairie, marié ak moom pour mu may ñu kayit. Moom nag dof la fekk. Xale bi dafa toog ci xeeri ba bopp bi wëlbatiku. Xale bi marocain la, day tux ay hashish, day egg ca nax ma ya, wérut de un, ba pare muy tuxaale xeer yi, xeer yi daal di tourner bopp bi. Xanaa gisoo buy ree ni muy def naan amore mio, ma ne mujj ah noonu de amore cosa ma ni mu ah waaye li lakk la wala xam la, mu naan ko amore amore ama. Ma ne wérut, dof la takk. Xale bi rafet na waaye wérut, kayitu dof la am. Sénégalais yi lay góor di naan sama amoore ngi nii. Xale bi boo xoolee ni muy xiin xiinee ak xoolu dofam, nga foog ne boo ñëwee naan la Waly Seck ba tey waxul heureuse ménage. Man looloo ma jommal. Woy zaman ba fi may wax ak yow nii, Waly waxut heureuse ménage. Loolu nga bëgg a dégg sa àdduna te ba tey déggoo ko. Ba jusqu'à la présence Waly newut heureuse ménage. Keroog ba ko aali Waly souhaité ñàkk a souhaité heureuse ménage, man mii la woo, ma xettali ko, taalal ko live, daal di koy soutenir. Barke Seydina Muhammad, xale bi mu takk wérut. Xool leen xale bi buy reetaan. Amore amore te takk jabaru dof.
Man yàgg naa Europe. Man mës naa liggéey ci ki yu déggal sax liggéeyu ma fa. Bi may def formation yóbbu woon nañ ma ci maison de handicapé yi. Man xam naa handicapé yi ni ñuy simuler. Man de bi may def formation demoon naa ci maison autiste yi. Dañuy ree nag, day ree wérut. Léegi nag amul kayit fii, ndax fii nangu nañ kayit yi, Italie nangu nañ kayit yi. Tapote leen live bi. Léegi ci la dem nag gis xale bi di ko sang, di ko jëndal ay yére, di ko jëndal dàll pour xale bi may ko kayit. Kon yéen gisoo leen ne Aada kon dafa def mariage mairie. Ah, lan moo tax mu def mariage mairie? Xanaa kayit kay boo ko amee ba pare xanaa soxlaatoo dem mairie. Est-ce que loolu noonu amul dara loo xamante ne nag jox na leen ko? Lan moo tax Aada dem daal def mariage mairie gaawantu? Lan moo tax amatul kayit moo dem mairie naan day defaat mariage mairie pour mën a récupérer waat même carte séjour un an? Bi mu leen di duul naan passeport la yor, passeport bi 300 euros la ci fay, Napoli lañ ko ko defaralee, faux passeport la, kayitu dóor yi la. Si je m'en tape ma mère, barke Seydina Mouhamed, amul passeport, kayitu dóor yi la am. 300 euros la fay Napoli ñu defaral ko passeport dóor yi. Pikine laa dëkk, Pikine ragal dëkku fa. Man du ma jël defet, même bu ma doon raam, barke Seydina Mouhamed, man du ma jël defet, man du ma nitu defet, man du ma nitu defet, bu may raam sax. Léegi ci la dem takk xale bi. Léegi bi mu takkee xale bi dafa gaawantu dem def mariage yu mairie. Bi mu defee mariage yu mairie léegi pour wan ne mook xale bee nekk, mariage blanc la def ak xale bi. Xale bi wérul, buy jot kayit di gisoo bi mu doon ànd ak moom. Bu ngeen xoolee commencement mariage bi boobu da doon wan loi italien yi preuve la leen doon wan. Moo tax temps boobu chaque jour moo xale bay nekk da koy kole, di ko seere, di ko kole, di wan ne ñoom a nekk. Boobu day bëgg buñ tàppee internet ne kon dëggantaan ñoom ñaar a nekk, jabaram la. Ndax xam nga këyit dañ lay laaj ay preuve. Moo taxoon nag mu doon jëndal yére bi xale di ànd ak moom, di ko kole, di ko def nii pour italien yi am preuve que ne kii kiyam dëgg la. Maanaam dafa use xale bi, daa fekk benn dof dugg ci moom pour mën a récupérer waat kayit yi. Yaa ji tamit kontaan ci, ndax nga am sa doom mu am 17 ans nekk ci mbedd Italie yi di taxawaalu, xale yépp di ko tëddee, muy tux ay xeer, xale bi dafa tux ay assis ba bopp bi tourné. Léegi boo gisee kay kenn koo xam ne au moins dina la ko mën a téyel, moo tax rek nag ñu daal di ko koy yellax, moo tax ñu yellax ko xale bi. Xale bi kayitu dof la am, wérut. Nii la demee bu jógee naan sama jabar, sama jabar, kayit lay wut ci xale bi. Allemagne pare na fi am ay amende, amende yu bari yoo xam ne amende train, amende asile bi ba tey kenn joxu ko ko, asilu góor jigéen bi ba tey kenn joxu ko ko. Am ñu di koy joxaat 6 mois, dañoo génne ndeyam ci biti. Man nga fekk ma ma yor sama appartement bu ne mut fii Allemagne, man danga maa mën a yàq. Def sama formation, am sama liggéey, di liggéey, gérer samay doom, samay doom nekk Allemagne, ñun ñëpp ñu nekk Allemagne. Ma yor sama appartement bu ne mut, yor samay caabi. Yow bi nga fi ñëwee ba tey yow ci ay xaayim ngay dëkk, xaayim yoo xamante ne ay lalu hôpital nii.
Ginnaaw bu ngeen dégloo li Ross wax Adamo, mu nekk xeexu kooba, ndax ñoom moom seeni biir tey jii ki nga xam ne moo di Ross, ginnaaw bi nga xamee ne ñi ngi doon dal kii di Adamo di wax ni ki nga xam ne moo di Wally Seck kat dafa jàppalewut ki nga xamante ne ni moo di Adamo, Ross mi moo bokkoon ci ñi ko daan xeexal. Kon tey TikTok bi liñ si mën a jàngatee mooy kii nit ki nga xam ne mën na daan toog di la xeexal, suba mën naa bokk ci ngi ngay xulool. Loolu lañ gis ci TikTok bi, ñaar ñu ànd benn weer di xeex dara, suba ñoom ñaar ñooy jàkkaarloo, ndax gis nañ ko ci ku mel ni Kaliphone ak ki nga xam ne moo di Adamo. Bi ñu àndee ñoom ñaar di xeex lii nga xamante ne ni moo di mbirum lii ñuy wax affaire yi góor jigéen, ki nga xamante ne ni moo di Adamo dafa mujjoon dem ànd ak ki nga xamante ne ni moo di Kaliphone, ñu nekk di xeex chaque jour. Te gis nañ ginnaaw boobu, avant loolu gis nañ Adamo ak ki nga xam ne moo di Kaliphone defante fi xeex bu metti boo xamante ne ni si jamonoy politique ba ki nga xam ne moo di Kaliphone ni woon day forte plainte ki nga xam ne moo di Adamo, ñu indiwaat ko Sénégal wala ñu tëj ko fi nga xam ne fi la nekk. Mu ne woon coow lu amoon doole. Tey jii gis nañ woon ki nga xam ne moo di Kaliphone di yëg ci live fu Adamo lu bëree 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 bëri, ndax lan ginnaaw kon dañu wax ni réseaux sociaux yi chaque jour ñoom mën nañuy xeex, suba ñu ànd. Loolu moo dal ki nga xam ne moo di Ross ak Adamo. Bu mu la bett mukk Ëllëg nga gis ki nga xam ne moo di Adamo yéeg ci live ki nga xam ne moo di Ross, ndax kii di Adamo xeex na fi ak Jessica xeex yu metti, wëlbati ko àndaat ak ki nga xam ne moo di Jessica, wëlbati ko waat xeex ak moom. Soko No Stress ak Adamo chaque jour nga gis leen ñu xeex fii ci réseaux sociaux yi, yàkkante saagante ndey yu gën a ñaaw ñu koy def, te teewut kenn bloquante wu ci ak sa morom. Tey bu ñu amee xeex boo xam ne ñoom ñaar ñoo ko war a ànd, dañ koy àndaat tamit di ko xeex. Mu nekk loo xamante ni nii lu ñaaw la ci réseaux sociaux yi ñu ko fiy gis, te chaque jour mu nekk lu ciy bëri. Moo tax ñoom ñëpp dañu war a jël exemple ci ki nga xam ne moo di Bara No Stress, ndax du xeex ak kenn, te chaque jour mi ngi wax lim xalaat ci Sénégal, te teewul ñëpp lay àndal, ñëpp lay waxal. Lan moo waral lool ci Bara? Mais ki nga xam ne moo di Kaliphone ak kii di Adamo ak ki nga xam ne moo di Ross tey ji fekk si leen, ak ki nga xam ne moo di Jessica ak Dior Dieye, ndax Dior Dieye sax dama ko fàtte, ndax Dior Dieye kenn ku ne xam ne ni mook Adamo lu ñu yëkkantewut amul. Tey ji ñoom ñoo ànd. Tey ji Dior Dieye Adamo la gën a déggul ci ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci réseaux sociaux yi. Lan moo waral lool? Parce que xeexu réseaux sociaux yi chaque jour da ngay xool fi sa intérêt nekk rek nga dem farfa. Tey nit mën na laa saaga saaga saaga, tey bu ngeen bokkee benn cause bu ngeen di xeex rek da ngeen di dem ànd, ngeen dem xeex lool. Bu ngeen ci paree nag da ngeen delluwaat ci xeex bi. Loolu moo xew ci li nga xamante ni ni moo di TikTok bi, muy lu ñaaw loo xamante ni ni tiktokeur yi war nañ see jóg te jéem a xam ne TikTok bi am na neneen nuñ si war a doxee nu mooy nii. Xeex boo xamante ne ni waxante lu ñaaw, yekkante lu ñaaw kese la ñuy def ci li nga xamante ne ni moo di réseaux sociaux yi, rawatina fi lii di wax ñuy wax TikTok. Chaque jour dañuy xeex xeex yoo xamante ne ni lu doy waar lay nekk ci nga xamante ni moo di TikTok bi. Ki nga xam nag moo di Adamo foo ma dana génn, waaye lu mu di nga ko gis mu génnaat moom it yàkkaat lu mel ni xamee ki nga xam ne moo di Rox, ndax moom it xam nga ne Adamo ku ko furi ku nekk mu gàjj la, du bàyyi kenn ak Yàlla. Kon di leen wax abonné leen tey, like tey partagé, di leen wax dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo yu gën a graw yi.